Donc ça justement, le cabinet français William bi nga xam ne dugg na ci dossier Madiambal Diagne bi, naka nga ko jàngatee? Moom it def na benn taxe, xam naa nañ ñëw ci kanam tuuti ci yéen kanam di Le Quotidien.
Man looloo may Reetaanloo quoi, maanaam cabinet avocat réel waa ji fii ndàngam nag. Bon, man dama jàpp ne, xam nga, ñu bëri sax danañ wax ne comme Juan Branco, Juan Branco moo gën a am intérêt, wala daa mel ni moo gënoon a am intérêt dugg ci dossier Ousmane Sonko, parce que xam na ne dossier la boo xam ne nii bépp avocat bu ci dugg, te gis nga bi mu ci duggee, da ngay gis sax yenn saa yi ci coow lépp da ko doon gën a xëcc ci boppam. Bon, muy lu am njariñ nag, loo xam ne lu ñu mën a wax, mais parfois gars yi dañuy dem jëli benn avocat tubaab pour li ñuy wax, pour wane ne sur le plan international, pour wane ne lii ak lii ak lii ak lii. Bon, loolu dañ koy wax, mais man gisuma ci benn lu taxaw loo xam ne war na tax ñu koy ragal. Maa ngi fàttaliku Alioune Badara Cissé, ndeysaan, bi mu ñëwee constitué wu avocat pour Karim Meïssa Wade, moo Souleymane Ndéné Ndiaye. Jour boobu la ñu jël benn kii jottali kii, ñu ne non, waxuñ leen woon ne dañuy boole. Ci saa si ñu laaj Karim Wade, mu jóg ne waaw, maa ngi wax ne man Karim Meïssa Wade, diw ak diw ci sama avocat lañ bokk. Ndeysaan, moom dafa jëloon sax baatu William Bourbon bi ne ko "vous nous bourbonnez", maanaam jëlee ci ay ak xeetu wax ju neex joo xam ne keroog salle bi ñëpp dañuy kii. Yàlla na ko Yàlla yërëm, Maître Alioune Badara Cissé. Mais Bamba, li Cuun wax sànq dafa mat a wax. Gis nga coowal mu ngi mel ni rek li ñu bëgg a wax loo nit ñi. Xam nga nag loolu amuñu argument, muy les kuluna. Léegi nag ñoom ñi leen topp, am na ci ñoo xam ne sont raisonnables, parce que am na ñoo xam ne ñi ngi doon topp Macky Sall, ñi ngi doon topp nangam nangam. Mais xoolal kaawu Yakham Mbaye bi muy wax ci Madiambal loolu, mais dafa mel ni Madiambal ndeyam moo gën a liggéey ndey waa APR yëpp, ñi topp APR yëpp. Ah, koo xam ne yow gisuñ la ci naaj bi, gisuñ la ngay wuti militant wala nga mën leen a amal njariñ, ñu ne kii am na ci nangami milliard. Mais loolu neexut ci xol, mooy li nga xam ne maanaam moom la yaa xam Codé Mbaye
Loolu yoon wóoru yow, loolu yeyowuloon suma diggante, te pourtant ma bàyyi ko.
Mais yow tey da nga présenté Madiambal comme un spoliateur de nos terres, nga ne mu ngi toog ci 59 000 mètres carrés diggante Toubab Dialaw, Bambilor, Tivaouane Peulh, Almadies ak Ouakam.
Est-ce que dégg nga, est-ce que dégg nga Est-ce que dégg nga ma ni spoliateur?
Waa Ouakam sax amuñu ko.
Xam nga spoliateur, waxuma spoliateur, je ne pense pas que utiliser naa ko.
Waaw, mais da nga ko présenté sous ce trait là.
Dama ni Non. Mais présent, man li ma wax c'est précis, dama wax lu précis, lu précis laa wax, avec des documents à l'appui, loo xam ni lenn la ci mënul weddi. Ni moom am na bi muy weddi, bi ngay wax SCI fa pharaon, su koy wax mais ni benn société boo xam ne alors que société am la, moo ko moom. Li mu am lii ci biir société bi la nekk, lii ci biir, lii ci loxo boppam, bokkul nag la mu am jaay ko. Donc kooku nan la mun taxawee? Moo tax ma doon wax affaire donneur de leçon. May balaa ngay jiite da ngay mat jiite.
Xam nga fii li yaa xam wax ni sentiment bi mu am mooy waa APR yi formé ndoog Macky Sall parti yëpp. Macky Sall, ku mel ni Madiambal daf ko arrangé woon, parce que Macky Sall, investisseurs yi fii ñëw fii xam nañu. Xam nga dañ daan wax naan ay monsieur 10 %, mais ci nguuru Abdoulaye dañ doon giñ Karim Wade monsieur 10 %, mais ci Macky Sall, Macky Sall le président lui-même mooy monsieur 10 ou 15 ou 20 %. Ñii ñuy wax apporteur d'affaires wala nangam nangam, ay affaire am lañ doon apporter, te ba pënd bi wuri jubul. Lu mel nii yow nga nekk ci APR di leen dawal, di leen nangam, yow boo ci amee tiset sax 100 000 francs par weer dala ciy të wala nangam nangam. Am ñoo xam ne ñi ngi ñëw, ñoom defuñ lu may dañoo yor seen plume bu ñaaw wala nangam nangam. Te boo xoolee maanaam nag, ngeen baal ma les journalistes, mais dafa mel ni Macky Sall bi mu ñëwee Sénégal dafa ne waxkat yi laay tëj seen gémmiñ. Latif Coulibaly ci yéen la bokk de, waxewuma ko pour ne dama leen journaliste, métier mu noble la, wàccuwaay yonent yi sax mën nañoo leen a jox ne ay communicateur lañ wala journaliste wala nangam nag. Moo xam la Abdou Latif Coulibaly, Mouhamed Thiam mooy magi Ourey Thiam yi, xaw ma rakkam, Abou Abel Thiam, Elas Kassé, Aliou Fall bi nekkoon Servir le Sénégal, ba ci ñeneen ñi nekk ci ministère yi, ay kii nu Kambel Dieng ak ñoom ñëpp dugg. Yaa xam Koddu Mbay, Madiambal Diagne, Ndiogou Wàkk Seck, ñii ñëpp la jël teg pour bëgg Gémmiñu waxkat yi ñi waroon a wax daan def ay investigation wala nangam nangam daal di noppi. Léegi nag ñooñu am na ci ñoo xam ne nag lii tëj seen gémmiñ, am na ñoo xam ne gémmiñu yaatu lañ yore. Xañ na ma yaa xam Koddu Mbay gémmiñ gi daa tuuti, gémmiñu Madiambal gën a yaatu. Léegi moo tax ñu koy wax naan ko SCI pharaonique, naan la ay 21 milliards. Tey bu ñu ñëwee ne deux 400, maanaam diggante lépp lépp li ñuy toppee société li ñu tabaxal ëpp na loolu. Da ngay dem ba ci nga naan ay plus de 400 milliards. Parce que fi ngay njëkk a gisee lu la tey sa xel, parce que affaire bi nit ñu koy présenté tey, ñi ngi ñëw indil ñu tey portrait wu cabinet avocat ba mu jël wane nii nii nangam nangam affaire te ñun, alors que li ñu waroon a gën a amal problème mooy Élite Projet mi ne daf fi tabax ay hôpital. Hôpitalu Tivaouane 39 milliards ci 300 lits, 39 milliards ci 300 lits. Ne la hôpitalu Touba, non non non, hôpitalu Touba 39 milliards pour 300 lits. Ñu ne la Tivaouane 47 milliards pour 300 lits, différence su 7 milliards, 300 lits fii, 300 lits fii. Touba Tivaouane 39 Touba, 47 Tivaouane. Kaffrine ñu ne la 20 milliards sur 150 lits. Kédougou ñu ne la 19 150 lits ba tey. Ñu ne la Sédhiou 19 150 lits. Mais demal Ourossogui 150 lits, ñu ne la 22 milliards. Ñun yii lañ ñu war a gën a tegal parce que ñun dëkk bu doxut la ñu am. Waaye dañ la koy tegal def ci seen yenn presse yi bind la portrait nangam te ñun forcément danañ ko man nga may xaar ma lay commentéral affaire mbiram William Bourbon maa lànk fii lay laal. Bu cuun taxawee léegi di wax, ñu tàmbali tegal ñu ne lii kat li concerné Madiambal, marché wu 250 milliards la ñu jox kee, waaye Madiambal liñ ci wax 21 milliards. Waaye bu ñu jékki-jékkee waa këram ñu ne 1 milliard nangam, léegi ñun li ñu bëgg a gëmloo mooy yéen a doon wax leen nangam nangam, demee wut noonu. Mu ngi mel ni kaawu Farba rek, ñu ñëw ci ne 125 milliards mook Tahirou Sarr. Ñu jékki-jékki Amadou Sall maa daan def exprès sax, parce que nit ñi man bu may wax ak sénégalais yi dama leen di wax ci baat yu gën a leer ne xaalis bi ci Farba bu ngeen koy gis mi ngi mel ni garab la am ñaari càq, bii Tahirou Sarr, bii Amadou Sall. Càq yooyu nag di ami wànqaas, xaj na bu Amadou Sall moo gën a jéppi, donte ne moom foofa 5 milliards nangam lañ fay wax ba wax ne moo jebbi Waale Seck jebbi kee jebbi. Ça ne veut pas dire que Waly Seck daf ci nangam ak nangam, mais tel que mbir mi ni mu demee wutal na ma ay noonu sax ci, parce que man fans Waly laa comme ñëpp, mais du ma toog fii di traité benn mbir parce que damaa nekk fans nit ki di ko waxal leneen. Biñ ci toppee blanchiment de capitaux, ma taxaw fii ne mbirum blanchiment de capitaux kuñ ci def nangam nangam mënuñ la bàyyi ci nangam nangam, juste lu dul yow nga mën a indi contestation sérieuse bi nga xam ne tey mooy weddi ne blanchiruma argent. Parce que bu loolu mënul weddi rek mooy mënuñ laa bàyyi, mënoo am liberté provisoire. Parce que boo nekkee ci blanchiment de capitaux ñu ne la 200 milliards lañ lay toppee, mais mën ngaa demaat jëlaat, fekk am nga leneen loo blanchir feneen, 200 millions lañ lay toppee, mën ngaa jëlaat 1 milliard gere ko nit ñi pour rëcc, pour dissimuler ay preuves, am temps wala nangam nangam. Léegi non seulement Waly indi na cautionné 210 milliards, mais indi contestation sérieux buy wane loolu. Bu boobaa lu muy def te ma nga ca code procédure pénale 140, mais loolu la ñuy dagg. Cuun bul ci nekk di weddi. Fii dafa am lu traversé ci Sénégal 2021. Man wax naa fii ne su ma nekkoon société américain di recruter ay sénégalais, ay sénégalais laa, kenn ku ci nekk sa CV dinaa ci xoolaale noo def ak 2021. Yàlla daf ñoo andil mbir. 2020, à partir de 2020 mu ne ku gën a jub ci sénégalais yi, ku fi gën a dëggu, ña gën a jub taxaw bañ, parce que li ñu doon defloo ak caay-caay ci lañ ñu doon wan. Ñun dañ ñoo bëggoon a Paul Biya jaarale ko ci bëgg ñoo watara ñu lànk. Mooy def sa troisième candidature, am troisième mandat, tey mi ngi yootu quatrième mandat, dem fi ba nekk Paul Biya mujj teg fi sa doom wala nang dañoo lànk. Gis nga cuun xeex bi am na ñu doon wàcc di xeex de chaque jour. Keroog maa ngi leen di rendre hommage, te loolu defuma ko parce que say bët daa rëy wala daa rafet. Yow Pape Amadou Mbaye, Pape Moussa Sow, yéen goney juriste yii bi seeni baay ak seen ñu leen mag maam waroon a taxaw wax liñ xam ci dëkk bi pour dëkk bi tege ci yoon, dañ ne part ñàkk jom. Yéen ñi nga xam ne ay gone ngeen, ay fanweeri at, ay nangama nangam, yéen a jug ñu leen di xëppi xaalis. Man xam naa ci lu wér, soo bëggoon a lekk xaalis lekk ko. Ndegam sama jëmm ji ci la nit di man nangam, sàkkamtuma laa kii nga xam ne jàng na ba wanu lef. Li moo xew ci Sénégal, da ngaa gën seeni baay, ñu bëgg a wan nit ñi ne yow baaxoo.
Yàq ko la. C'est du peine perdue.
Naka ngay jàngatee ça, les propos de Madiambal, mu jàpp ne li am li yëpp PM Ousmane Sonko moo ko orchestré, parce que il a tout fait quand même pour jàpp ko. Finalement ci lii la bëgg a laqatu, jël na otage soxnaam, ay doomam, ba tey ñu leen nëbbu jant.
Waaw, moom day wax dëgg Yàlla am Ousmane Sonko su doon mën a woo ay, xam nga lu gën a gaaw ci lii. Xam nga waxoon naa la ko sànq nii ne la bu ñu bëggoon li gën a garaaw mooy da ngay teg CREI yi, woo Madiambal ne ko sa xaalis bii nga am CSI franc wu nekk lii yëg lii yaa ko moom, wan ñu foo ko teg. Pourtant yoon may nañu ko. Foofu laa lay waxee, maanaam CREI yi deewut nam meloon ci jamonoy Abdou Diouf, nu ko raw sax la mel bañ mënoon koo indiwaat. Suñ doon acharnement loolu la ñuy indi, te loolu mënoo rëcc fenn. Ni ci Karim Wade xawee mën a kii ba gisoo lenn lu koy wane sax, ñoom mënuñ ko. Te léegi nag dañoo wax nu mu tuddati, lanceur d'alerte, même témoins yi boo ñëwee kii prête-nom yi, soo ñëwee yoole nit ki wax nangam da nga ci am 10 %. Ñoom ci ñoom lay gën a bone. Pourtant Ousmane Sonko wala président Diomaye tànnuñ loolu. Tey li mu wax ne acharnement wala nangam nangam, wax ji mooy nañ weddi ne nii moomuñ ko. Nga giñ ko Ousmane Sonko, bu ko Ousmane Sonko doon def, defal ko boppam. Nit nag du ñàkku lay comme li nga xam ne, mais li may bañ rek mooy Madiambal ñu di ko dimbale ci way wi, ci lay wi. Ñun dañ ñoo gisoon ne ci affaire Karim Wade, bépp presse bu nekkoon Sénégal fii daa meloon ni sax dañoo ànd ak état bi contre traque boobu. Tey le contraire moo am. Kon dafa mel ni est-ce que kon du Macky Sall kon ñi mu doon joxi marché wala di leen jox ay convention wala nangam nangam bu dul jeex, lii la woon pour seen gémmiñ. Mais nag Walfadjri dong ci jamono boobu moo lànkoon de, lànk gu fees gii ñu lay wax. Tey ñëpp mel ni dañuy encourager. Man loolu laay bañ. Moo tax gis nga chaque fois damay ñëw dajji li ñuy wax nii. Madiambal ba mu rëccee ab fugitif, ngeen war a xam ne li Pape Faye wax daal ne ma nga fee daa mel ni day préparer défense am wala nag, mais malgré ñun ñu ngi koy jàllaleel mbir mi bëgg ko def héros, doonut lu may ku ñàkk jom. Sa doom téewuñu doomam, doomi Madiambal déedéet, donte ne doomi Madiambal lañ tey dañoo téye, nañu téye doomu Amadou Ba ba ak safaram. Est-ce que téyaale nañ Amadou Ba muy baayam pour l'instant? Est-ce que téye nañ ndeyam wala ñu téye rakkam wala nangam nangam? Moom Ibrahima Ba déedéet, safooram la. La dugal safooru doomu Amadou Ba bi ci dossier bi bañ boole ko ak patron, looloo dugal jabaram. Boo yoroon tey sa kër, sa ferme bi nga def ko ay tool, tool yi am na poulailler ci biir, nga jël sa benn doom ne ko géreel poulailler bi, li yëpp luy volaille yore ko, ginaar yeeg yooyu, mu am ay fas ci biir, nga jël sa beneen doom ne ko yoral ma fas yi, maanaam tool bu yaatu mu ami fas ami lay, nga jël sa beneen doom ne ko lépp luy mbay mi yor ko, jël keneen ne ko yaa yor mbopp mi, yaa yor nangam ak nangam. Waaw, ñooñu bu ñu jëlee société pour xam ci société bi dara ak dara nangam nangam, duñ la jëli. Karim Wade, est-ce que dañoo jëloon jabaram wala doomam biñ koy kii? Déedéet, dañoo dem jëli Ibrahima Abdou Khalil mi xaritam ne ko yow lii mu kii yaa ko moom, dem jëli Pape Mamadou Pouye ne ko lii yaa ci jàppale Karim Wade, dem jëli Aline Samba Sa Diassé. Tey Madiambal Diagne kii am Ibrahima Pouyam mooy jabaram, Aliou Samba Diasseem mooy doomam, Karim Abou Khalilam mooy beneen doomam bi.
Ok.